Sëriñ bi.
Bëgg naa itam ñu baal ma, dama ko fàtte woon. Léeg-léeg nit wax ma ne ma bul dugg ci politique. Man su ma duggoon ci politique sax laa xarwa, ndax ku ñu tuddee Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, soo duggee ci politique doon nga sa turandoo. Ah, ku sëñ Abdou Aziz Al Amin yar, soo duggee ci politique doon nga politique, maanaam ci kiñ la tuddee ak ki la yar. Waaye te nag li am solo ba am solo mooy ñu xam ne man Cheikhuna Tidiane yi moo ma dugal ci géew bi, musuma politique. Omar Sall moo fi attaqué Cheikhuna Tidiane yi, wax ko wax yu ñaaw. Keroog laa dugg ci réseaux sociaux yi, commencé di ci wax. Omar Sall mooy caabi ji nga xam ne moo ma dugal ci réseaux sociaux yi, ma tontu ko, tontu baa ngi ci biir réseaux sociaux yi. Ma xamal leen ne kii waxul dëgg, fenkat la. Li mu waxal Cheikhuna Tidiane yi dara du ci dëgg, indi samay argument. Ñu jóge fa mu newaat alquran ji ñuy jàng, dégg nga, di ko jàngal néew yi, néew yi duñ ko jëriñoo ndax du dem fenn. Ku ci am xadis wala cëslaay ci sharia da ko indi. Def naa ci ay waxtaan, indil naa ko xadis yoo xamante ni tabaarakalla booba léegi dégg ko moom mu tontu ci. Kon fu ma duggee rek daanaka diine jee may dugal wala tarixa bi. Bi ci des itam, tabaarakallaahu, am naa fi sama benn mbokku taalibe boo xam ne daan naa ko attaqué muy Iran. Tabaarakallaahu, ñëpp foog ne dama ko añaane, fekk dafa am rek lu ma ko doon dawal. Tabaarakallaahu, loolu itam du dara du dul défendre kër gi. Bi ci des mooy am na ku ñuy wax El Cheikh, fii la nekk moom itam bëgg a réeral xale yi. Ma attaqué ko ba am na ci njabootam ñoo xamante ni sax dañ ma doon menacé. Am na ci benn njabootam boo xam ne bu may jiite fii Castor daf naan du ma ko jiite parce que dama contre El Cheikh. Kon man fu ma duggee du dañ maa saaga man wala may wut dara ci borom alal yi. Man mosuma dem ci benn bureau ministre, xaw ma leen sax, ministère yi sax xaw ma leen. Tabaarakallaahu, fii waa port bi laa xam, directeur u port moom moo fi ñëw seet si ma ngir mbaaxam, waaye xaw ma bureau mosuma koo seeti. Tabaarakallaahu, su ko defee loolu il fallait nit ñi xam ko, il fallait nit ñi xam ne man défendre kër gi moo tax ak défendre charia bi ak tarixa bi. Gannaaw El Cheikh boobu, tabaarakallaahu, gis ngeen Moustapha Diakhaté wax na fi attaqué yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne baayam safara la, mu ngi safara. Dégg nga, ma ne ko Alaaji Malik jàngaluñu loolu. Xaka suyuti yu naylal maadinayni najatan, daal di koy indil bayit bi, daal di défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci Ahmed Khalifa Niass, tabaarakallaahu, bi mu waxee ne baayam wax na ko ne ko wali yu sàngam moo ëpp nangam ak nangam ak nangam, ma ne ko déedéet, Cheikhuna Tidiane dafa wax ne nihayatu aqtabi hadihi al umma bidayatu ashaabi, koo xamante ni fa baydatuhu tubaaru axi bi ëlfin fa maa lil farqi fil bay'i kalaam, koo xamante ni nen ba rek mu ëpp maqaama junni waliyul kamaal. Mu ne ma ne ko kon kooku tabaarakallaahu mënut a bokk ak Alaaji Malik réew mi, bokk ak tabaarakallaahu maam Abdullahi réew mi, ba pare ñu koy seedal maqaama bu ñooñu amul. Loolu wax dëgg Yàlla ci yar ak teggin, donte sama kilifa la, ma wax ceeg moom. Niki noonu itam tabaarakallaahu laa ko jëlee, di ko jëlee, di ko jëlee ba bërki démb ñu wax ne Sonko tabaarakallaahu Pastef kon waa ji ne ñun kat liñ fi bëgg a jëlee tabaarakallaahu, wax bi boo ko toppee mooy ñii kat liñ leen di jiiñ, ah ndeke dafa nekk ci seeni article. Donte damaa juum ci ni ma analyser wala juumuma, ala kulli xaal sa alal daal ku ca jëm nel bëreet taxaw tabaarakallaahu, waaye di seetaan bañ na ko këf yóbbu te mënuloo daw wala moom mu la ëppi xel, da ngay daal di ñàkk. Kon nag bu ñu tëbee jëm ci sa alal te loola nga fonk ko, nel bëreet taxaw xàcci. Bu ne ah sëñ bi jëm ma woon foofu de, nga ne ko waaw kay tabaarakallaahu. Ñun noonu rek la ñu waxee, comme daal wax na lu niru ne dafay ñàkk teggin suñu mag ñi, te la koy firndeel nag mooy la ñu def Tuubaa ba pare tofal ci wax ji. Looloo tax nag mënee su ko weddi, looloo waral ma génn défendre mag ñi. Tudduma benn yoon benn leaderu politique lu dul ki nga xam ne moo jiite Pastef mi nga xamante ni ñoo yebal seen porte parole mu wax. Ma xamal leen ne ay lobby ñoo nekk ci ginnaaw ñooñu. Loolu nag du ne Macky Sall daf ma jox xaalis, du ne ku ko jegee ma jox xaalis, déedéet, fa ma jaaroon laa jaar rek. Ku attaqué sharia bi ma dal ci sa kaw, ku attaqué tariqa bi ma dal ci sa kaw, ku attaqué suñu mag ñi ma dal ci sa kaw tabaarakallaahu. Kon bu ngeen dee xool man Samay waxtaan ci réseaux sociaux yi, intervention yi may def, seet leen ko. Am na ku def loo xam ne jaaduwul rek, ma daal di jóg wax ci, waaye waxuma pour dara. Barki démb bi ñu fi reyee Kiné Gay boobu, tabaarakallah, wax naa ci. Fatou Mata kii ba ko waaj a rendee. Fatoumata, waaw, ca ka nekk ca Géejawaay, waaw. Déedéet, ka nekk ca Géejawaay sax te chauffeur am bi rey ko. Wax naa ci ba njabootam, tabaarakallah, di rafetlu ni ma koy mettiloo ak li ma ciy wax. Kon man luy defar réew mi rek moo may tax di wax, waaye waxuma pour xemmem, tabaarakallahu, poche kenn. Loolu aussi pour ñu xam ko, xam ne ñun suñu ndono du dara lu dul mag ñi ak réew mi am jàmm. Waaw, lii rek la. Loolu laa fàtte woon, ma ne naa ko ci njàmbaas. Ñu bari dañ may wax ne sëriñ bi bàyyil politique génn, man politique wu ma. Su may politique, Alaaji Malick lay politiqueal. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Ah, mbokk yi, leer na. Ñu xam ne rek cause moo koy tar di wax. Suy wax défendre cause mag ñi, cause sharia bi ak sunna bi moo tax muy wax, waaye politiqueul ndax def politique politicienne. Te itam politique sax nag kilifa yi ñoo ko war a def, ndax ñoom ñi méngoo wàllu diine ak wàllu àdduna, ñoom rek ñoo war a politique nag, ndax Yàlla da leen koy laaj, dafa bokk ci seen siyaasa. Fa tabaarakallaahu, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif waxoon na ko ne sëriñ munta dem te du maslaa ak nguur, munul nekk. Waaw, il faut nga bokk ci système bi pour mën a sauver sa njaboot.
Waaw, xam nga dafa wax ne almachixatu la budda laha min siyasati l muluk. Tabaarakallaahu. Te loolu itam mënuñu ko fee dindi. L'islam duñ ko yemale rek ci jàkka ji. L'islam dafa dugg ba ci football bi, ndax ku ne xam ne Sadio Mané am na diine, mu ngi pratiquer diineem. Waaw, bu ñëwoon ne ma oustaz, ma ne ko labbayk, mu ne ma man salaire bi may fayee ko dagan na wala daganul, soxla na koo xam. Loolu fokk l'islam addu ci. Su ñëwee na ma waaw, waxtu yi nga xam ne ci la ñuy football léeg-léeg, tabarakallahu, ma am ma leb ko ba wàcc soog koo fay, foofu l'islam am na lu mu ko cay tontu. Léeg-léeg koor jot, ñu ne leen bu kenn woor, ndax su ngeen wooree da ngeen di sacrifier équipe bi, ndax da ngeen di néew doole, du ngeen mën a joxe na ngeen war. Xam nga buur gi ba defoon na ko fi ne fonctionnaire yi ci Tunisie yëpp bu kenn woorati. Lu tax? Ndax koor gi day tax du ngeen liggéey na mu waree. Yaa ngi dégg? Alors bu boobaa l'islam day wax ci day wax ci football. Su boobaa daf naan ko ak ndax football dagan na wala daganul. Yooyu yëpp l'islam daf ci war a wax. L'islam dana wax ba ci làmb, ndax bëree simple, ndax yonent bi bëri na, kon bëree simple dagan na. Yaa ngi dégg? Kon lan mooy xaraamal bëre? Nga ne nàccal bi ñuy nàccal ak dóor ci kanam, looloo ci xaraam, ak njibar giñ ciy def, looloo ci xaraam, ak waxante bi ñuy waxante lu bon, looloo ci xaraam. Su ko defee moom mi nga xamante ni mooy bëre dana seet la ca dagan mu def ko, ak ngemb yi ñuy ngemb seeni cër di feeñ. Te cëru góor mu ngi commencé ci jumbax bi, awraam ci jumbax bi ba ci bëti oom yi. Su ko defee léegi mën nañu dem ba nga xam ne daañu imposer sax léegi ñoom ñuy muur seen cër yooyu, ndax seen cër yooyu amaana jigéen na nga koy seetaan di ci bànneexu. Yaa ngi dégg? Loolu lépp l'islam daf ciy wax. L'islam daf la topp ba ci sa biir wanag, l'islam daf la topp ba ni ngay sëyeeg sa soxna, l'islam daf la topp ba ca marché ba na ngay jaayee, l'islam daf la topp ba ni ngay doxee ci dégg nga doxee ci marché bi. L'islam bàyyiwul dara. Moo tax bu ñu bëgg
Bëgg a sànq nit ñi rek moo tax ñu bëgg a génne loxo l'islam ci politique.
Mu ngoog. Su ko defee maanaam kuy aj, ku aj du bëgg ko séentu. Comme ñoom ak mbon la ñu aj te bëgguñu ko vilipender mbon googu, moo tax ñu ragal l'islam, ndax l'islam dafa kawe, lépp lu ñu aj da koy séen. Moo tax nag ñu bëgg ñoo saaga pour ñu ragal, wala ñu ger ñu pour ñu bañ de wax. Léeg-léeg nga gis ci sëñ bi, man de dama la daan déglu, bëgg la lool, mais bi nga duggee ci politique, man lu may soxlaa ku ma déglu, man lu may man man neexalu ma nit ñi pour ñu déglu ma. Yow mi may déglu, bu fekkee ne tabaarakallahu da nga maa jiital di ma fa kastal naan ma lii ngay wax lii doo ko fi waxee, bu ma déglooti. Man Yàlla moo ma jiital naan ma lii ngay wax lii waroo ko wax, waaye du yow mi may déglu yaa naan ma sa fans la, maa ngi lay déglu, li ma bëgg mooy nga waxal man conférence. Boo ma wooyee sax naan ma sëñ bi waxal ma ci nangam, ma pare ci tabaarakalla, ndax man maay xool xaalu tabaarakallaahu barab bi wax ci, wala nga def loo ma tem ma préparé thème bi tabaarakallaahu. Mais borom xam-xam du ñàkk fayda. Yaa ngi dégg? Sëñ Babacar Sy daan na wax ne wa ilmun bila jaahin kalaamun mudayyau. Waaw, nee na borom xam-xam bu amul fayda waxam mënatu la am fayda. Borom xam-xam bu amul fayda waxam mënatu la am fayda. Tabaarakallaahu, fayda nag mooy lan? Tabaarakallaahu, nga fexe ba diiñ. Man bi liggéey jotee damaa liggéey, Yàlla dimbali ma, ma mënal sama bopp ci mbaaxam di def ci sama poche. Tabaarakallaahu, Immigré naa fi 10 at yoo xamante ni tooguma ci rajo, tooguma ci dara. Yàlla di def sutura ci barke Alaaji Abdou mi ma ñaanaloon. Tabaarakallaahu, si Demba Ngañ moo ma ñaanal bi ma duggee ci rajo, ñaan nga topp ma, topp ma, topp ma ba moo ma lëjal ba léegi ñaan gi. Ndax 10 at nga toog nekkoo ci télé, nekkoo ci dara, ñu lay yónnee xaalis, di la joxe addiya, di déglu say cassette, ñii di ko enregistré, mu wër partout dans le monde. Loolu bu ma amuloon ñaanu Alaaji Abdou duma ko am. Tabaarakallaahu. Kon nag ñu xam ne rek ñun mag ñi la ñu am, ñooy suñu jama, ñooy suñu zircon, ñooy suñu tabaarakallaahu, ñooy suñu or, ñooy suñu tabaarakallaahu gaz, ñooy suñu pétrole. Yéen nag bu leen neexee pétrole bee gazu Sénégal bi nekk seen gaz. Ñun daal ba ñu amee Alaaji Malick ak mag ñii nga xam ne ñoom la seqal réew mi, ñooñu ëppal 100 000 yoon jamaa beeg or beeg pétrole bi ngeen di wax ak gaz bi. Waaw, kon nag yal nañu Yàlla làqal ñu fa yàq yeggul, làqal ñu suñu pas-pas fu yàq yeggul, te musal ñu ci seytaane, musal ci suñu yaboot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, mel na rek ñi ngi kontaan bu baax a baax a baax. Waxtaan wi moom xam naa ne lu mu gudd ñu xeeb ko, waaye ndax njëriñ li moo ëpp. Te ni ko Serigne Moustapha Sy Al Amine doon waxee rek keroog dimanche Tiwaawan, loolu moo ci nekk. Kenn amul droit yàqal sa bopp, kenn amul droit yàqal sa morom, waaye kenn amul droit yàq ci penc mi. Fa tabaarakallaa, keroog tas na ko ci niveau boo xam ne Tiwaawan defe naa ne ba léegi ñu ngi koy waxtaanee. Moo indi sa discours bii nga indi tey rek, parce que borom xam-xam warul ñàkk fayda. Bu demee ba yow mi war a oman nit ki yóbbu ko ci Yàlla ak jàngal ko àdduna, yow la ñuy wax naan la kaay jaarale ma fii, kaay jaarale ma fii, matatul ngay womat kenn, parce que yow ki ngay womat sax moo la tane. Fa tabaarakallaa, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ah, ñu ngi kontaan lool bi ñu ubbilee sa buntu tey, ndax xam nañ sa temps ni mu seere, xam nañ ñi la soxla ni mu bëre. Bu doon site bu wax ne dama lay gis nga may ko, defe naa doo am jot pour ñu jot si yow. Site yëpp ngi bëgg a wax ak yow, waaye xam ne ci kër gi la ñuy yëngu, moo tax nga yombalal ñu sa bopp. Loolu nag ñu ngi koy seedal àdduna bi yëpp, di wax ne rek suñu waxtaan ak yow fas ñu yéene mu yem fii, fas na yéene léeg-léeg daf ñëw di tànq ci wàllu tariqa bi, ci wàllu kër gi ak ci wàllu réew mi, pour que njaboot yëpp mën ko jëriñoo. Su ko defee daal ñu ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Ndaw, barakallah.